Di leen jox seeni wàcc, waaye di nuyu sëñ Moustapha Lay, sëñ Baara, maa ngi leen jox seen na ngeen jàllale ma ko ñëpp. Waaye soxor day ba léegi mi ngi ci biir réew mi de. Lii de moo tax réew mi du avancé. Lii ngay gis nii de moo tax réew mi du avancé. Pofarino bu dem bay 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 ba dajale war a farmaanku ni ñu ñëw fekk ay naafam ñu taal ko nii mu ne jëppet nii tàkk ba jeex. Fii defi lak soxor te mën a yem. Waaye lii de ki ko def Yàlla na ko Yàlla weer.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyoo di siyaar mbokki groupe Wax Sa Xalaat, maa ngi leen ci jàmm. Baye Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, mel ni yaa fi wàcce ki audio yi. Waaw, man nag gis naa ni ñaare am na ñu bari. Man moom ni ma koy waxee rek, vidéo audio lu ma ubbi rek am na, damay wax lenn lu ne compte rendu la ci man, am naa lu ma ci mën a àddu, bu ma ko ci xoolee rek danaa ko ci gis lu ma ci mën a wax. Man nag dama gis ni li tax nit di wutal boppam ay noon ca moom lay doon. Nit danga war a melo melo woo xam ne nii da ngay fexe ba bul wutal sa bopp ay noon, bul wutal sa bopp ñu la bañ. Loolu nag ci comportement nit ki lay doon. Nit ki mën naa nekk ab tooñkat bu wutal boppam ay noon. Nit ki mën naa doon ab cokkaaskat ba wutal boppam ay noon. Nit ki mën naa doon beneen façon nit boo xam nit ku doy waar lay doon ba wutal boppam ay noon. Te leer na ma ni man ci li ma jàpp, ku defut kenn dara, tooñoo kenn, seqoo kenn dara, kenn du ñëw di lakk say naaf, jamais. Kon nañuy moytu di wutal suñuy bopp say ay noon. Foofu laa ci yem di siyaar ñëpp, wasalaam. Baye Moussa, mën naa am kii ko lakkal naaf yi daa fayu, kii da koo tooñan mu fayu. Lépp a mën a am, lépp a mën a ne, lépp mën naa am da koo tooñan mu fayu te seetu dara lu mën a fayee lu dul ñëw taal ay naafam. Lépp ci mën a am, lépp. Kon daal nañuy moytu di wutal suñu bopp ay noonu. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum sëñ Baara, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Waaw, loolu nga wax day am na nekk, waaye day noon ci boppam day moo bon, parce que lu nit man di mel yàq moom Yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko, parce que alal lu nit moom boo ko gisee da nga ko war a sàmm, waaye waroo ko koo yàqal, surtout nit ko lu demee ne baykat, lu demee ne baykat, waaw, kenn waru koo yàqal. Ak loolu kii bu la maanaam bu la taxaw sax kar la saaga la, waroo ko def nii. Waaw, ci sama gis-gis ak sama xel mu gàtt laa la wax de. Képp koo xam ne am nga xol boo xam ne si xol yërmande la, lii waroo koo def tey, waroo ko def ëllëg. Man de noonu laa koy gis sëñ Baara, du question ay noon ak yi, lii ak nit ku bon dong mooy def lii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Moussa sama xalifa, maa ngi lay ziar. Sëñ Baara, maa ngi lay ziar. Ah Baye Moussa, ñi def lii moom ba jàpp nañ leen. Ah lii de ñaaw na waay, lii de moom wax dëgg Yàlla ñi ko def wax dëgg Yàlla war nañ leen a jàpp moom. Ñu ngi ziar ñëpp, di jéggalu, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñëpp ñaan rek barke borom Tuuba.
Cheikh Ibra, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax, gëj nañ laa dégg lool, gëj nañ laa dégg. Mais sëñ Cheikh Ibra, ñaata famille nga gis ñu seq vengeance sax fayantoo te ci façon bu ne lañ koy def? Ñaata jàmbur ñooy seq fayantoo te ci façon bu ne lañ koy def? Mais loolu lépp ci mën a am, lépp ci mën a am, lépp mën na ci am, lépp.
Cheikh Ibra, maa ngi lay delloo siyaar la jox see wàcc waay, gëj naa laa dégg de. Na ngeen def, naka waa Ndakaaru, naka sëñ Moussa ak ñëpp, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm rek. Ah ñii de bu jàpp ñu leen de, waaye xam naa ne day defuñu lu rafet de. Ñii daal ci coalition Sonko bi la jóge. Waaw, ci la jóge, ci groupe coalition Sonko bi. Waaye man de dama koo gis mu metti ma trop, moo tax ma jàllale ko. Waaye lii de du lu rafet de, du lu rafet de, rafetul dara de, ñaaw na trop, te lii ku bon doo nga koy def.
Sëñ Baara nag fi mu ne man ñiy tukki dinaa leen bëgg a yedd de, waaye su ma gisaatee yenn jëf yi ci biir Sénégal rek dootuma leen bëgg a wax dara. Xam nga lii sëñ Baara wax dëgg Yàlla day découragé loo ab baykat nag.
Waaye Baye Moussa, maa ngi lay ziar, mais xeetu ñaawteef yi moom vraiment vraiment ñi koy def moom war nañ leen a xam, di leen weer nag daal, di leen weer ngir ñi ko war a def daal. Lii day moom wax dëgg Yàlla man naqarlu naa ko ba fa naqarlu yam, comme li sëñ Baara wax daal, fayanti ko xam nga sama maama defoon lii seen maam wala samay kii wala nangam, xam nga rek extra extra tamit dina indi yu mel nii, affaire de guerre de famille, affaire de maam yi defoon na lii wala Ay nit yu nekk nangam fayantikoo daal baaxul ci yu mel nii, moom moo koy indi quoi.
Asalaamaaleykum waa kër gi, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Naka yitte yi? Ni ngi am jàmm bu baax. Koy waxuma la ñaaw, mbay nu mu méttee, mbay nu mu méttee, ah nga ruuj, ji, bay, gas, naaf, bàcc, ñu ñëw defal la ko nii ba xam ne ñëw rek jógal gerte moo des ak ngooñ, ñi defal la ko nii. Waaw, lii dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Mais baleen képp lu bon moom boo koy def moom, képp ko koy def moom, balaa ngay dee gis ko. Lu bon Yàlla xaaratul àllaaxira. Yàlla fi mu toll ni fii lay fayee, fii lay fayee doomu aadama bi. Kenn ku ne sa jëf fii lañ la koy fayee, balaa ngay dee gis ko. Nit lu nit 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 bon xanaa lii dafa ñaaw, billaay.
Cey àdduna mi ngi nii de, saa soo xëyee daal jël dars, saa soo xëyee jël dars. Àdduna daal mi ngi nii. Léegi ndax kii moom du dem ba découragé wu, maanaam 5 mois nga jël ko def ko ci suuf di ca yaakaar askoom, xataa sax ñàkkul ni ay bora ngi ci biir, mu dem ba dunde yaakaar nga ñëw dal ko. Metti na lool, metti na lool, metti na. Bari nañu dem ba découragé wu ci lu bari yu mel nii rek kay tax nga dem ba découragé wu. Te man mus naa koy wax sama benn ganaar, ma ne ko man gaw ma ni doomu aadama am na jotu yëkkati 200 wala 100 jëme ko ci doomu aadama pour yàq ko. Mun ma danga di gone, mais ca jamono bi ma koy wax ak tey bi ma màggee ba xaw a làq tuuti ay at xàmmee, xam naa bu baax moom ni loolu mu ma wax mooy réalité bi. Dama di gone, waaye lu mel ni dafa bari ci réew mi, dafa bari ci réew mi. Bari na ku avenir am yàqu ci yu mel nii rek ci la yàqoo. Metti na nag, waaye nag na sant Yàlla, na ko sant bu baax te xam ne nag day li gën ci moom, ndaxte noon dina la yàqal mu jural la loo xamante ne si moom su xamoon ni boo yàqulee mu jural la lii du la yàqal. Kon su la noon yàqalee ba nga teg bët lam la yàqal, sante ko Yàlla, moo gën noon bi la yàqal te mënatoo koo teg bët. Loolu nag njàngale mi ma ko ci wax mooy comme que baykat la, dinaa ko junj ci baykat ngir mu mën koo jële dars. Baykat bi dafay bay am kum digool, ñuy bay ba toll ci war a xotti gerte gi raadu ko, Yàlla dogal kim digaloon moom feebar ñëw, mu feebar daal di gaañu. Bi loolu paasee mu continuer nekk ci mbayam ba toll fii waa ji toll, nga xamante ni dem nga ba am yaakaar ci sa mbay ni mucc na, raw na. Sàmmkat bi ñëw ruur tool bi, ruur tool bi, yàqaatal lim fi bayoon lépp. Bi mu ko yàqee nag mu am lu ko metti lool, mu daal di jóg nag parce que yéene ñëw ci dëkk bi kalaame ko chef de quartier bi, parce que lim ko yàqal metti na. Waaye ci noonu bi muy ñëw mu romb armeel yi, xel mi dellu siwaat ci dee, muy ñaanal way dawli yi, fàttaliku waaye xaritam boobu nga xam ni moom la digaloon. Mu ni waaw, man kii de daf ma ruural, may dem di ko boole ji, te sama xarit bii de maa ngi moom ñoo jiwandoo woon, te tey de mi ngi nii ci biir suuf, ma di ko ñaanal. Te su fekkoon ne day tànn di am lu ko gënal, tey jii mu nekk fi ban man koo ruural, comme man dan ma ruural rek kay, te maa ngi gis lin may ruural bay tala ñaanal ñi nga xamante ni si moom fekkewun ba leen di ruural, tee na maa sant Yàlla.
Daa defaat baatu tawakkalu, wàkkirlu ci sun boroom, sun boroom jox ko lu gën loola. Moo taxit metti na, waaye na jëlaat lépp nag teg ko ci dogalu sun boroom ni moom rek la neex, ndax su fekkoos noonu neexul sun boroom, fa mu koy defee sun boroom mën na ko fee weere, nit ñëw yem ci. Waaye sun boroom mi nga xamante ni mooy jàlla jëlaalahoo, soo jógee di def muy lu baax wala muy lu bon, danaan la jàkk ngay def, mu bàyyi la ba nga pare, mu jox keneen mu ñëw dindi ba pare def fa loo xamante ni kenn dootu ko mën a yàq. Loolu lépp nag day wane ni suñ boroom mooy boroom mi melo te nu ko neex lay jàngale doomu aadama bi. Kon na jëlaat lépp defaat ko ak sant Yàlla te xam ne day li gën ci moom.
Ah, lii de moom metti na lool wax dëgg Yàlla, waaye nag ah, yal na ko Yàlla taxaw te li ñu ko yàqale Yàlla na doon ak fajuk aajoom, Yàlla na ci jógee rek takk ba faw, mbiram jag ba faw, waaw, ci barki borom Tuuba.
Sëñ Laay, maa lay ziar bu baax a baax, yaa ngi am jàmm, lay ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow bu baax a baax. Man kay Idi kay fi ne nii kay moom dama am mbetteel gu rëy, déception bu rëy rëy laa am ci moom. Moo tax fi ne nii moom ma aj saay leng fi ne 24 ba sax xajatuma fa, moo tax ma mujj génn rek, ndax xam naa daal am man moom daf maa trompé daal, ndax man damay jàpp nit ci wax, loolooy problème, damay jàpp nit ci wax loolu lu jiitu ngay jëf, wax ja nag su xasee wuuteeg say jëf rek moom damay daal di commencé am ñàkk confiance ci yow, te dama amoon ci moom confiance loolu, waaye daal xam naa ni sa waay jooju moom mooy loolu, doy na waar daal, ku yéeme la de.
Asalaamaaleykum groupe Wax Sa Xalaat, maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaaraat. Ah, ñëwaat ci kër gi fekkaat fi tiis rek, macha Allah, ndax lii tiis la. Mbay metti na, nga jël sa déem ak sa daqaar boole la nga am, yaakaar ci borom bi subhaanahu wa taala, gas suuf ba mu xóot nga dugal ko ci, toog di xaar nag ndimbalu borom bi, Yàlla ñëw def taw barkeelam ci yërmandeem ja wàcc mu sax ba nga mën a góob ba mun a teg di dunde yaakaar. Wax fa dëgg Yàlla, keroog ba ngay dunde yaakaar la ca nekk ca biir, ndaxte dafay jafe lool nag ñu wax ci vidéo bu wax boo xamante ni si daal waruñu, ndax soo leen déggee ma ne li tax ñu wax ci lu ñu warut, ndax defe naa ne kenn jàppul ci loxo ku ko taal ci li ma jot a déglu ci audio bi. Ndax nag boo nee dañoo taal war nga am firnde ni gis nañ fa nit wala dàq nañ fa nit, Yàlla rek a xam dëgg Yàlla. Ndax lu ne tamit mun naa nekk àll la, fu ne xal mun na faa jóge, tuxkat yaa ngi fi, leneen ak leneen a ngi fi, ba tax na daal duñu mun a ni directement ci nit la jóge. Bi ci desit ñuy ñaawlu bu dee ci sababu doomu aadama la jóge, doomu aadama warta yàqal moroomu doomu aadamaam, ndaxte lii kuy bu fekkente ni si nit a ko def, nit ki bu jege woon nit ki mun na koo def naka su dul noonu, ndax am alalam la def nii. Bi ci desit ñu bàyyi xel ci àdduna, li sëñ Baara wax am na solo. Des fois dangay gis ñoo xamante ni si en day am seen biir, en bu yàgg problème amoon, ñu dem ba fàtte ko. Ah, am ñoo xam ne nag duñu baale, du ni mukk kii mun nañu koo dóor te mënuñu ko, amuñu fuñ ko jaar, kii mun nañ koo def dara, amuñu fuñ ko jaar. Amaana bu fekkente ni si en la, règlement de compte yooyu yëpp daf ciy am. Ba tax na daal lu ci mun a am rek, ñun moom à chaque fois lu rafetul rafetlu wuñu ko, lu baaxul jéemuñu ànd ak lu ñàkk baax, ci baax rek lañu xaj, ci lañuy wax di ci dund. Di ñaan nag bu dee nit a ko def, doomu aadama ko def te tey ko, liñ ci mun rek mooy Yàlla na ko Yàlla weer. Ndax kat kuy def safaan moom nañ ñaan Yàlla suñu borom bi weeral la boppam, ndax nag ku nekk mun nga koo nëbbatu, ku ne mun nga koo làqatu, waaye cey borom bee jafee mucc, kenn munta mucc ci moom.
Kenn kenn bu dee nit a ko def, boroom da jaaxle na, xamul ko ka def, ay bokkam jaaxle na. Jullit, képp ku yor xol jullit, boo ko gisee jaaxle nga, sa xol metti na. Mais Yàlla suñu borom bi jaaxlewul, déedéet. Te nag nañ bàyyi xel ni lépp loo lebal doomu aadama, Yàlla suñu borom bi nee na duma dugg seen diggante. Ala kulli àll, xamal ne bor bi dina dees nga ko fayeeku balaa ngay jóge ci kaw suuf, ndax Yàlla dafa leeral ay mbiram. Keroog yomal xiyaam bu samay jaam ñépp dekkee, man damay seen borom, képp ku ma tooñ boo tuubee jéggalu ma jéggal la, ku ma ñaan ma may la, nga sant ma doole la, waaye la nga seq sa moroom doomu aadama, kooku man Yàlla dama ciy neutre. Kon loolu lépp jar na bàyyi xel.
Macha Allah.